14.0.
Oh, for the game. Salaamaaleykum Abdoulaye Diop, maa ngi lay kontaane. Mooy sa mbay, maa ngi leen di nuyu, di kontaane internet yeeg auditeurs yëpp, di leen wax game time, ah di sant ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi déglu seen journal des faits divers Basketball Africa League. Di kontaan ci Ndiaye, di kontaan ci Laay, di leen bëggee bu baax daal, maa ngi leen di bëggee.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax.
Dama kiiwagul bi kii bi kii seen habitude bi moo dañagul ci.
Moo taxit baal nga baala baal bay xeeñ pañe.
Barki Yàlla Ndiaye si.
Pañe basket ngay xeeñ fi mu nekk.
Ndiaye sonn na.
Ah, noonu la.
Wallaay sonn naa, Ndiaye.
Noonu la.
Ngeen def ak coono yi.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi siyaar bu baax.
Gis naa ne gi yoon da ngeen ko def mbirum américain.
Waaw.
Ci doxin wi, ci organisation bi, ci colko gi.
Yëpp rek kay.
Ah.
Yëpp rek kay.
Jàmbaar ngeen de.
Ah, am na solo de.
Jàmb daa jeex.
Bal waaj ba jeex. Jeex na. Moom bu dee dafa am leneen loo bëgg a laaj te mën naa la cee tontu.
Ah, déedéet.
Toog nañ.
Waaw, loolu kay xam naa. Ah, yow tamit La cay information mën naa ko wax.
Jeex na toog nañ, waaw.
La leen tax a toog it xam naa ko. Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi kontaan bu baax sama waa ji.
Ah, baal bi moom defal nga ma ci lu rëy. Waaw, ñaar ak ñett xamuñu, waaye baal bi moom. Moo tax dégg naa lay foni mu naan baal bi ba jeexu yóbbu woo ñu, ma ne ko da nga naan yóbbuwu la.
Yóbbu, ah waaw.
Man li ma jaaxal, damaa wax kenn commentaire.
Waaw.
Bàyyi vu sama wax.
Waaw, mais gis nga moo tax suur nañ.
Baal bi baalu bandi la.
Ah,
Non.
Parce que baal bi baalu bandi la. Baal bi baalu bandi la.
Yow neel demoo rek, bàyyi yaa ngi ci jàmm, Ababacar.
Waaye cool na Ndiaye, cool na.
Alhamdulilah, yàlla na jàmm Yàlla na jàmm yàgg.
Sant naa baax.
Maa ngi nuyu lay phonique, maa ngi nuyu Maysa, maa ngi gërëm également Ablaye Diop. Gis naa keroog bi ñuy installé Monseigneur André Guèye mook Jean Paul Ndour, ñu def ci liggéey bu rafet. Jàngu baa ngi lay gërëm.
Am na solo laay.
Waaw, maa ngi lay ziar Aba, di ziar Ndiaye, Ablaye Diop ak Maysa Mbaye ci digital bi, di nuyu auditeur ak auditrice su RFM yëpp si di bàyyi xel fait divers xalaas, di nuyu mbokk internet yi, waa replay, maa ngi leen di ziar, di ziar ñëpp, di wax gars yi bismillah.
Am na solo Ndiaye, ana partenaires yi?
Partenaires yi ñu ngi fi, Ababacar. Bala ñuy dem ci ñoom, dafa am kenn koo xamante ne ji bu dee mi ngi ñuy dégg, bàyyi mbokkam di ñu dégg, parce que ñi ngi jéem a jokkoo ak moom waaye dafa antuwul. Dafa am yu yoo xamante ne ji bu ñu sañoon moom it mu joxe ci version bala ñuy sori. Benn xale bu jigéen la bu tudd Mariama Cissé, ñu gën koo xam ci Salihat Business. Bari na ay mbiram yu fi ñëw.
TikTok bi sax.
Waaw kay, donc bu fekkente ne mën nañoo jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17, dana ci baax.
Na am solo.
Voilà.
Mais Ndiaye.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku paa bi doon seet ay doomam tamit?
Waaw, kooku àjjuma la fekk fi, Ababacar.
Fàttaliku benn paa boo xamante ne 86 ba 90 mu ngi nekkoon à l'extérieur.
Waaw, Non, papa bi dafa dëkk fii benn quartier bu nekk Dakar. Gis fa benn jànq bu fay liggéey, bëgganteeg moom, am ak moom doom. Gisaat fa beneen jànq bu fay liggéey, bëggantewaat ak moom, amaat ak moom doom.
Day takk wala da lay bëgg rek am doom?
Déedéet. Déedéet, Du takk.
Day bëgg rek am doom.
Waaw, léegi nag Yàlla def ñaari jànq yi ku nekk am nga ak moom doom, mais da leen fee bàyyi demoon wuti. 86 ba keroog mu ñëw. Nee na bi mu demee fa ñu dëkkoon, dem na fa ay baraak la fa bàyyi woon, ay immeuble la fa fekk. Ña fa dëkk sax xamuñu moom ki muy laaj.
Dëgg la.
Mu ñëwoon ci rajo bi ne daa bëgg a gis doom bi, kenn ku góor ak ku jigéen. Ku jigéen ki moom feeñ na.
Moo feeñ.
Waaw, ku jigéen ki moom feeñ na.
Vendredi la daw, mu feeñ vendredi.
Waaw.
Mu des ko góor gi.
Mais du ñu wax, mais kenn du wax moom fan la woon, fan la dëkk, femme yam fa xamoon nuñ tudd ak yooyu.
Te ah déedéet, ëpp na, dañ yem foofu rek. Moom wax na turu fa ñim xam nga histoire Ababacar am loo xam ne boo ko dundee rek da nga koy xam.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu waxee ci la jenn doom ju jigéen ji feeñu.
Dëgg la.
Ku góor ki xam naa ne sorewul feeñ, mais ci ni ma laay waxee nanguwuñ cee sori.
Yàlla baax na.
Donc.
Ku jigéen ki tam jëkkër ji ku am dal la tamit. Moom moo ci jàpp lu bëree bëri.
Ah, doom ju jigéen ji am na jëkkër.
Am na jëkkër ba am doom.
86 ba 90. Loolu mën naa ne di.
Am na jëkkër ba am doom. Jëkkër ji jël lépp, yenu lépp. Wax ak dal, wax ak paa bi, wax ak gorom.
Nangu ndogal.
Saafonte ak moom.
Mooy nangu ndogal.
Nangu ndogal.
Mooy nangu ndogal.
Bu rafet lool sax.
Ndeysaan.
Ci Yàlla.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi nag.
Yaay, àdduna dafa metti de. Looy dund ba foog ni yaa ngi dund lu metti rek, boo déggee keneen xam ne mu ngi dund lu gën a metti.
Looluy àddina.
Moo tax lu ñëw rek.
Na nga ko sant Yàlla rek.
Te muñ teg ci.
Dëgg la.
Te muy dëgg.
Ababacar, xam nga lu jóge ci Yàlla sunu borom, leen rek ko mën a teggi, muy muñ.
Dëgg la de.
Na la Yàlla teg banque, nga xëy yoroo ñaari dërëm ba xam da ngay reñaan fekk ko ci kaw pour mu def say poche dara.
Konoon ma reñaan tey.
Bu doon loolooy tax nit rañaan tey kon ma kon.
Na la Yàlla teg feebar nga aalu jug ne na ma ko Yàlla teggil ba xam ndax da ngay dem. Muñ rek moo la ci mën a génne. Muñ rek, amul leneen. Ñu jëm ci xalaas bi, fu ñuy tàmbale?
Arnaque bi amoon Mbuur di laa gis.
Lañ jëm, Ndiaye.
Ah, ci demal Mbuur, Ababacar.
Ndiaye.
Arnaque bii de, man mosuma koo gis. Léegi nag na nit ñi xam ne lu mel ni xew na.
Wallaay.
Phénomène bi. Boo xool ma bàyyi.
Mais lan moo xew, lan moo xew?
Mbuur la.
Femme bi dafa yor benn natt. Natt bi dem ba toll ci 400 et quelques mille. Am ku teggi, femme bi jël xaalis bi di ko ko yóbbul. Bi mu ñëwee ci croisement Saly, jël oto toog, am benn waay bu ko ne: "Soxna si, da nga keppaale sa robe bi ci bunt bi, portière bi." Nee na mu tijji portière bi, defaraat robe bi, dajaat buntu oto bi. Ndekete waa ji am na lu mu dagg ci yére bi.
Wallaay.
Toog fa mu toog, def li muy def ci daggitu yére boobu. Femme bi dugg ci oto bi, mel ne su wàccul day dee. Mu ne chauffeur bi: "May ma." Borom clando bi ne ko, mu ne ko: "May ma fii, lu xew?" Mu ne ko: "May ma." Borom clando bi droité, femme bi wàcc. Waa ji daggoon ci yére bi fekk dafa toppoon ci ginnaaw, parce que xamoon na ne ala kulli Yàlla day wàcc. Mu gis ko mu wàcc, mu ñëw laaj ko xaalis bi. Femme bi jox ko sacoche bi, laaj ko téléphone, mu jox ko ko, mu wan ko ginnaaw. Femme bi taxaw ci digg naaj bi, mel ne c'est-à-dire ku wérul. Te moom daal daa jékki-jékki rek.
Xel mi ñëwaat.
Mu ne: "Lu may def fii?"
Fekk na boobu fa, fekk na waa ji, fekk na mu romb na la ba dem.
Ca garage ba lañ ko waxee ne ko waa ji la doon wax tëjee sa buntu kii bi, am na lu mu dagg sa yére bi.
Laa ilaha illallah.
Aba.
Robu baa ngi
rob baa ngi nii.
Robe batik bi la.
Ban ci?
Robe yi jaay ci marché HLM la.
Ah.
Robe yu oyof yi, robe batik la, xool ko. Ah, lii la ci dagg.
Lii la ci dagg, lii rek.
Laa ilaha illallah. Ay Ndiaye, fan la nit di muccee?
Ah, jaaxal na ma de.
Sa yére bi daa kepp.
Te ndeysaan kii wax nii borom kersa la goo xamante ne ji bëgg moom mi ngi ci problème. Mais bëggul sax nit ñi xàmmee ko.
Ndeysaan.
Moo tax dañu obligé changer baat bi. Déglu ko.
Man sama tey dama dund benn fee bu métti sax, wallaahi bu ma métti lool, te bëgguma mu daal keneen, même si sama xaalis boobu mënuma si jotaat et tout, mais bëgguma mu daal keneen. Man suy dem Mbuur, dama xëyoon di yóbbu benn tontine, vu que dama yor tontine ki teggi tey la 4, ma ni xaar ma jóg, comme tey la dimanche bi xëyuma, ma ni xaar ma yóbbul ko na tam. Léegi bi may dem, ma jël oto Médine, wàcc croisement Saly, war a jëlaat oto croisement Saly pour dem Saly, ndax ki may yóbbul natt bi Saly la dëkk. Léegi bi ma wàccee croisement Saly di jëlaat oto pour dem Saly, ni ma toogee noonu ci oto bi, benn waay taxaw rek ni ma: "Soxna si, sa mbubu baa ngi lang, dugal ko." Ma ubbi pochette oto bi, xëcc mbubu bi, toogaat. Maa ngi ko gis mu ngi wéeru ci oto bi, mais bàyyi ma xel. Léegi saag bi maa ngi ko bokkoon, ma ni sama xel fii wóorul, xaaral. Après ma xëcc buumu sacoche ba mu xaw a gudd, ma ràngoo saag bi, génne sama téléphone, tee ko sama loxo. Après ma ko téye sama loxo, oto bi de démarré, ñu dem, ñu dem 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 daal ba romb brigade bi ci côté xotti bouteille yi noonu rek, ma ni chauffeur bi: "Chauffeur, may ma, may ma, may ma, may ma." Chauffeur bi ni ma: "Soxna si, lu xew? Xanaa da nga fàtte dara?" Ma ni ko: "Non, non, may ma fii rek." Après ma wàcc, ni ma taxaw bi noonu, maa ngi taxaw si naaj bu tàng jër, may taxaw, maa ngi seen waa ji mu ngi ñëw, maa ngi koy apercevoir muy ñëw. Après mu ñëw, mu taxaw noonu, mu waxtaan. Ndekete man jox naa waa ji xaalis, mais man xaw ma sax ni jox naa ko xaalis bi, Yàlla xam na ko. Après man ni ma taxawee noonu rek, mel ni dañ ma dóor. Dañ ma dóoree, ma gestu gis benn mooy ñi nekk si station bi, jaaykatu essence. Mu ni ma: "Soxna si, fii nga taxaw dafa naaj, demal toog nee." Ma ni ko: "Waa, man lan laay def fii sax?" Mu ni ma: "Yow yaa fi wàcc." Mu ni ma: "Gis naa la nga taxaw ak benn waay fii nii." Subitement sama xel dem si xaalis, ma ubbi sama saak, xool, gisatuma xaalis bi. Moment boobu bu dee daga noonu ma dee. Ma ni ko: "Man maa joxe xaalis?" Mu ni ma: "Yow gis naa la nga compter xaalis bi di ko jox gaan bi nga taxaw la." Ma ni ko: "Mais man joxewu ma xaalis, man xaalis jàmbur laa yor, xaalis natt laa doon yóbbu." Mu ni ma: "Ah, man dama la seen fële rek, sa taxawaay bi yàgg moo tax ma ni ama xool soxna si ak naaj bi mu taxaw nii aussi dafa métti." Ma ni ko: "Non, man yàqu na." Après ñu wër foofu, xool xool, gis tellement sama xel bi dem. Mais bi may kii noonu, téléphone bi aussi gisatuma ko, sûrement daf ko yóbbaale. Après si lañ dem foofu laajte, wër wër wër, ma delluwaat ba si garage bi fu ma jële woon oto croisement Saly bi noonu, ma delluwaat ba foofu. Ma ñëwee ba foofu, maa ngi fekk benn coxeur mu taxaw. Ma laaj ko, ma ni ko: "Man de dama dem ba fee, mais xaalis ma yoroon dañ ko jël, man xaw ma."
Ma nu mu demee, mu ni ma yow bi ngay dugg si oto bi, ki la doon wax soxna sa yére baa ngi lang, dafa dagg sa yére bi. Mu ni ma man pour man yéen a ànd, dangaa dugg si oto bi rek mu dugg si beneen oto topp sa kaw. Mu ni ma pour man da ngeen a ànd wala da ngeen a xamante. Mu ni ma mais dafa dagg sa yére bi. Ma ni ko dagg? Mu ni ma waa si laa tourné yëkkati robe bu ma soloon, robe cuub yii nii, ma yëkkati robe bi xool, effectivement ma gis dagg-dagg bi nii mu visible. Ñu nekkoon foofu yëpp jaaxle, waaru, affaire bi tellement choqué ñëpp. Am na sax benn gaañ bu ne day dugg topp ko, xam nga day jël moto, mais finalement c'est sûr que waa ji raw nañu. Wër foofu yëpp gisuñu, ñu dem si laa ñëwee police bi Mbour def déclaration et tout. Mais métti na. Tey mu ngi ma dal vers 11 heures midi. Bu yebbu ngeen bàyyi si xel, bàyyi leen xel boo leen di duggati oto, ay yére ak lu munti doon nuyoo, parce que man moom xañ na lu Yàlla di dogal si doomu aadama, mais nuyu inconnu sax man ñemeew ma ko. Suñu kër damay toog sax nit ñëw, ma ne suñu waa kër yi bàyyi leen, bu nit ñëwee ngeen koy accueillir, parce que jamono bi dafa doy waar. Ku ñëw na yem si buntu kër bi ngeen wax ak moom. Mais xoola tey liñ ma def, 430 000 francs, xaalisu jàmbur noonu mu dem noonu noonu ci waa ji dagg yére toppee ma croisement Saly. Vraiment c'est choquant. Yére baa ngi nii ma envoyé la dagg bi. Man bi ma ne dafa dagg sama yére bi, si laa tourné rek xool robe bi, effectivement daf ko dagg. Mais nan la si mën a defee loolu ba topp ma jël sama xaalis, du sama xaalis, sa xaalisu jàmbur, 430 000 ak frais bi tool.
Na sant Yàlla de.
Nga sant Yàlla.
Xaalis rek la ko laaj ak portable ak yooyu. Naam, ci instant boobu mu koy téye noonu di ko jàpp, mënoon na ko sant li yeneen yu gën a bon yooyu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Beneen problème bi mooy bor bii nii.
Waaw, kenn
Fu mu koy fayee?
Dëgg la de, ci yor na ba pare lii mën na yàq crédibilité nit.
Bien sûr.
430 000.
Ababacar, man li ma seetlu mooy natt léegi li muy am problème bari na trop.
Xam naa ne daa fàtte woon yónnee sax, yooyu yëpp fàtte na ko. Fay ci frais.
Barki Yàlla.
Day jar yónnee sax fay ci frais.
Pare wala ki moom xaalis bi mu ñëw récupérer xaalisam, bul yóbbu.
Waaw kay.
Ki teggi natt moom na ñëw jël wala mu yónni kenn ko jël xaalisam.
Wala nga yónnee sax.
Man sax Ababacar maa dul dugg Maa dul dugg ci natt ak i tontine ndax ndogal dafa gaaw.
Jël ci frais bi bu la neexee. Wallaay.
Xoolal femme bi dafa bokk natt ba mu war a teggi, ñu war ko teggil, ñu ne ko ki yor sa natt bi dafa daw, mu ne ko ma ne ko daw.
Nee na
Ay situation yoo xam ne day am ci natt yi, wallaahi wallaahi, mu ne ko daw.
Léegi nag fu mu koy remboursé mooy problème bi.
Ta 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 ta.
Te le 5 tey jii la waroon jot xaalis.
Ah, am de xaw ma nuñ ci mën a jànge.
Waaw.
Xanaa kuy teggilati nit nga ko ñëw jël si.
Mais loolu la, wala nga envoyé ko ci plateforme yi envoyé.
Ba pare jël ci frais bi, mais ba fee bi tam garaaw na de. Waa ji ni mu def ba jël xaalis bi tamit.
Xanaa xamoo jigéen ñi ñaar lañ gën a bañ. Frais gaz bu jeex.
Waaw, jël ci frais bi.
Frais d'envoi ak gaz bu jeex.
Mais lii moom jar na jël frais.
La ilaha illallah.
Ah waaw, lii jar na jël frais.
Non, c'est compliqué.
Waaw.
C'est compliqué ba pare yëppam day ñëwaat ci kawam parce que mooy fay.
Mooy fay.
Mooy fay moom.
Parce que kee waroon teggi natt moom amul compréhension parce que da doon natt.
Ah.
Amul compréhension bu muy am.
Ak fi réew mi toll.
Si.
Tabaski di waaj a ñëw nii, kenn du la muñal dara.
Si Yàlla. Fu ñu jëm feneen?
Ndiaye. Mbuur loon, mais dañuy dem Thiès bi yoon. Parce que kii benn femme la bu nekk bitim réew. Am jafe-jafe ak copain am, ñu boole ko benn waay fii nii Sénégal pour mu ñaanal ko ci. Waa ji mujjeeg moom ci dama la bëgg a def milliardaire.
Ban waay?
Ki ñu ko booleel. Pour mu ñaanal ko pour mbirum ak copain am sax ñu mujj sëy, parce que moom dafa sëy divorcé, mu buggaat ñaanlu ci bii nii pour mu jaar yoon.
Ah.
Waaj ne ko dinaa la ko defal, mais yow da nga amee ay rab ak moo tax doo sëy ak yooyu, mais mun naa la sax gis naa ne yow da ngay nekk milliardaire quoi.
Mu ne da koy ñaanal pour mu doon milliardaire.
Pour mu doon milliardaire.
Ci sëy.
Ci sëy Ci sëy lañ commencé.
lañ commencé. Mu yóbbu ko ci milliardaire.
Déglu ko moog waa ji.
Am na sëriñ ñoo am ambition.
Maa ngi dëkk Europe, am benn sëriñ boo xam ne mu ngi tudd sëriñ Ablaye, dëkk Thiès. Ba ma amoon benn problème sama couple, kenn ku ma ñëwoon di ñaan si affaire xaw a amay problème, ma doon ko am ko ma booleek moom sama benn yaay pour mu xoolal ma ba xam loolu daal problème bi dina mën a résoudre ak yooyu. Ci la ma joxe contact benn mara bu tudd sëriñ Ablaye Thiès. Ma woo ko mu seetal ma, mu ne ma danga ma yónnee 100 000 pour seet bi. Ma yónnee ko 100 000 pour mu seetal ma. Ba may seetal nag, daf ma wax dafa am daf ma bëgg a def milliardaire. Ma ne ko loolu nan la mën a nekkee? Mënta nekk. Mu daal di wax a wax ba convaincre ma ci loolu, ne ma dama duma fay dara. Yaa ngi dégg, dafa am ay sarax yu muy def ak tamit dama am ay rab moo tax mënuma sëy. Waa ji dafa am luñ ko def du mën a takk ak yooyu. Man tey ma daal di gëm li ma wax. Mu ne ma naa la mën a def milliardaire, danga ma yónnee xaalis. Ci laa yónnee sama xaalis ci moom. Mu ne ma maximum 2 mois di nga ko ci jot. Xam nga rek, man tamit xaw ma lan laa xalaatoon foofu, mënuma ko wax kenn parce que Nit ku am xel la, mais période boobu xam naa rek ma nekkoon ci problème, mënu ma xalaat bu baax, je ne sais pas, mënu ma ko expliquer sax lan moo ma daloon. Mu xëy mu ne dafa soxla nag, ma yónnee ko 500 000 francs CFA parce que dafa soxla jënd nag bu am benn pot bu weex, xaw ma am benn pot bu ñuul. Mu daal di ko koy jox. Après mu daal di def ay une semaine, 2 semaines, mu contacté ma pour ma jënd valise, pour que ne si la valise bi si lay gis xaalis, daal di may yónnee benn capture. Benn yoon da nga koy gis, doo ko gisaat flamme. Après mu ne ma maa ngi si affaire bi, da ngay doon milliardaire, dañ lay defal bu am 5 milliards. Man ba tey affaire bi mu ma def cas, mais maa ngi nekkoon ci ay problème, mënu ma wax lan la doon xalaat. Ma yónnee ko 500 000 yi. Après ñu toogaat un bout de temps, mu waxaat ne dafa soxlawaat xaalis pour da koy raxas. Xaalis bi ñëw na, ay jinne ñoo ko ko jox, mais daf ko war a raxas, dafa am ay tâche daal, du ko mën a génne noonu. Ma ne ko d'accord. Mu waxaat ma, ma yónnee waat ko. Entre temps dem naa Sénégal pour régler problème boobu noonu, mariage ma amoon ak sama copain. Ma dem mujj te sotti, ma nekkoon ci yooyu noonu, mais terewul moom daan naa ko woon, il était joignable. Ma koy woo di ko jot, mu ne suba gannaaw suba, suba gannaaw suba, suba gannaaw suba. Mu ne ko sama billet bi jeex na. Mu ne non, boo demee ñibbi si semaine bi incha Allah ma woo la nga ñëwaat jël si ko et tout. Ci laa ñëwee ñibbi si à l'extérieur, te daal di toogaat beneen temps tuuti, daal di koy woowaat, bind ko, woo ko jafe la def, bind ko tamit jafe, di ko saraxu ne ko pour mu delloo ma xaalis bi, parce que lii man xam naa ne dil la, mais dama soxla sama xaalis. Mu ne ma non non, pare na, mu ngi nii, dama nekkoon Dubaay si naar yi doon leen defaral comme yi nga bëgg, naar dafa bëgg xaalis ak yooyu moo taxoon, mais léegi ñëw naa si sa affaire bi laaj taxawal, léegi pare na, dama ko war a nandal. Man tamit xaw ma lan la, man tamit daal di koy jëndaat yónneewaat. Moom à chaque fois su waxee yónnee ni dafay mel ni man dama koy yónnee ci saasi te duma xam lan la. Ñëwaat na fi après mu waxaat ma yónnee, ma yónnee ko. Ni ma ko yónnee mat na 1 million 500 francs CFA si sunu xaalis. Léegi nag loolu fin 2023 la woon, mënatuma ko jot. Ko message par WhatsApp, damay gis ne mu ngi koy gis, mu ngi gis message parce que dina def deux barres, mais sa photo profil am daf ko dindi. Mun na ko woo ba nga jot ko, mais WhatsApp di nga ko mën a gis ne mu ngi nekk en connexion. Léegi nag sama bopp tëju parce que mu ngi def 2 ans mënu ma ko jot, mënu ma jot ci alal bi ma ko joxoon pour mu rembourser ma ko. Sama xel mi tëju te mënu ma ko wax fenn, mënu ma ko nettali kenn. Man ma xam ne yéen lu lëndëm Sénégal yéen a koy leeral, yéen a jàppale nit ñi, di leen gindiwaat, di leen jox ay conseil, di leen tegaat ci yoon. May déglu chaque jour ci seen émission, ma ne xaaral ma ñëw ba foofu wax fa sama problème. Bu fekkee ne mën ngeen ma ci dimbale rek ba waa ji ngeen def communiqué bi ba waa ji dégg ko pour mu xam delloowaat xaalis bi tam arrêté li muy def li, parce que escroquerie la, dafa war a stop tam delloo nit ñi lu ñu moom. Man dama part personnel mënu ma ñëw léegi, moo tax ma ñëw si yéen pour wax leen sama problème, parce que jaaxal na ma ba pare tamit métti na ma. Loolu rek laa bëggoon ngeen jàppale ma si noo leen ko mënee, parce que jox nit ki sa 1 million 500 nekk Europe bu métti bi saf bay bëgg a dee, wuy nit ki mënoo ko woo ba jot ko, mun la delloo tamit sa alal, métti na si xol. Comme que yéenay leeral lépp nag, ma leen ñaan rek ngeen dimbale ma si loo leen si mën ba delloo nit ñi seen xaalis.
Ababacar, leeralal.
Cofeel gi nit ñi am ci xalaas, rawatina waa bitim réew, tax na heure bu xalaas amul sama xol bi day naqari.
Wallaay dëgg la. Man mii bu ma absenté nii laay amee lu ma metti.
Déggoo li mu wax.
Yéenay leeral.
Jar na liggéey ba dee.
Wallaahi.
Wallaahi.
Ñu fay la nga delloowaat ko Émilie Anne.
Te nga liggéey ko. Mais Ndiaye, ça fait plaisir ah. Ngay toog di romb nit ñi, surtout à l'étranger. Ñu lay wax xalaas li muy def ci ñoom. Am na ñoo xam ne dañ koy enregistré. Maa ngi dégg nga naan waa replay, waa replay. Am na ñoo xam ne bu ñuy liggéey sax, parce que suñu heure yi parfois day xaw a wute.
Dëgg la.
Mais dañ koy enregistré toog. Xalaas problème nga fi exposé balaa ngoon problème bi lijjantiku. Loolu moom vraiment fierté la quoi.
Waaw, sutura Yàlla la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Ak yaakaar gi nit ñi di am.
Nee na Vrai vrai Sénégal, ñoom foofu li fii la ñuy dundee Sénégal ci Ñoom ñëpp nag.
Wallaay dëgg la.
Yàlla na Yàlla wii di ñu may ndam rek.
Amiin.
Te ñu dëkk ci ñoom li ñuy bëgg ñu ciy nekk ñoom.
Te ñuy envoyé ñoom de temps en temps.
Léegi nag, comme li ñuy wax ci sutura rek.
De temps en temps ñuy envoyé.
Déglu li muy wax am na solo.
Fu mu am solo.
Non, déglu déglu, dee ko bàyyi xel, dee ko déglu.
Wuyu ma.
Déglu ko.
Xam nga ci biir explication yaa ngi dégg bu waxee tur bi ak sant bi, ñu nëbbu sant bi.
Dëgg la.
Donc moom waa ji xam na boppam.
Bu baax sax.
Sëñ bi.
Waaw moom, waaw, sëñ bi xam na boppam. Femme bi li mu bëgg gudd gàtt mooy soxlaatul ay milliards. Soxlaatul mu lijjantil ko pour mu sëy copain, parce que yëf yi sax sottiwul. Li mu bëgg mooy na ko delloo xaalisam. 1 million et quelque yi mu ko yónnee na ko delloo. C'est ça l'essentiel.
Ba pare sax waa ji boo ko bindee da ngay gis ne comme ni mu wax day def deux barres mais du réagir.
Du tontu.
Du tontu. Def ne nu ne du tontu.
Damay wax sant bi de.
Non, ëpp naa def.
Mais yow wax nga tur bi.
Waaw, tur bi jàll na. Sant bi kay laa mënul jàll waaye.
Ëpp naa def, ëpp naa def. Bàyyi ko rek fii ak suba wala ginnaaw suba dina réagir.
En tout cas ni mu sant de, am na koo xam ni sant na ko te mës naa taxaw kanamu Conseil constitutionnel, juré ne mooy doon président de la République. Prêter serment. Wala xoolal nag ñi fi mës a doon ay président nañu sant.
Mosoon na fi nekk président.
Ah non, xaw ma masoon na, xaw ma nekk na de, waaye daal en tout cas daal.
Du fay de, du fay de.
Ah.
Du fay de.
En tout cas daal seet leen ko diggante Sall.
Santul fay, ndax bu santoon fay dina fay kii.
Seet leen ko diggante Sall, Diouf, Wade, Senghor ak Faye.
Ñi sant fay yëpp de dañuy fay xanaa.
Ah.
Nañ dem, nañ dem.
Te yow la ñuy wax fu ñu jëm.
Ah.
Man ko tey lañ abaa la ñuy wax fu ñu jëm.
Lii lan la?
Non, ndax yaa ngi gis heure bi.
Waaw, mais bàyyi ma junj ko ko.
Waaw.
Waaw, junjal ñu xool bu def xam dina
Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne 2002 la judd. 23 ans la am. Ku mu bëgganteel bu indee papa ji ne ko duma la ko may. Lu tax mu ne ko sa mbokk laa lay may. Dem génn bëgganteel ko, indil ko mbokkam. Kim ko indil nag mën naa jur xale bu jigéen bi. Mais loolu du problème ci moom. Bëgg ko nee na.
Benn.
Mais loolu sax du problème fondamental. Problème fondamental bi nee na def na 5 at ci sëy bi. Ñu baal ma ci kàddu gi, elle est toujours vierge. Parce que waa ji mënalu ko dara.
Ko waa ji moo bëggagul consommer wala waa ji?
Dafa mënul.
Dafa mënul.
Ndeysaan.
Premier jour bi mu ñëwee ci kër gi, ñu libéré ko xale bu jigéen bi. Ba mu xëyee def ne papa ji damaa feebar. Papa ji ne kon sa jabar a ngi fi, demal nga faju ji, heure boo wéree ñëw. Nee na bi mu demee faju ji ba wër ba ni war naa ñëw, bi mu ñëwee xaw fu mu jëlee deret ëndaale ko. Ñu tëdd, mu wis ko ci darab bi, génn ne xale bi jànq la, te moom xamul ne xale bi mel.
Wallaay, loolu yëpp jabar ji di ko suturaal.
Xale bi nag nee na bay ba suba.
Non, du mënuma bàyyi ba suba, parce que paa bi tamit moom biñ koy may, muy ñaan ñu koy may, moom mënoon na xam ne dafa feebar moom.
Dëgg dëgg.
Gis nga Njaay, lu waay sàgganee ba mënoo gis nga mën mën.
Man.
Njaay, mën am na solo, am solo. Ok, comme fii mënumaa wax dara, comme sama xalaat man mënuma ko wax fii, nañ bàyyi journal bi mën.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, établissement waa Kër Serigne Touba.